أو بحب أو هديات. طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xamante ne ni yéen a ñuy bàyyi xel seen web TV bi di alazhartouba.com. Comme ni ngeen ko xamee, nañ leen ko diggee woon ne fépp fu nga xamante ne ni Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul jaaroon na fa, wala itam am na taarix bu nga xamante ne nii béréb boobale am na ko ci yoonu murit, daañ fa jéem a dox ak suñu tànk, ànd ak way xarala yi nga xam ne ñoom la ñu àndal ba ngeen mën koo teg bët, gis ko yéen itam ak seen bët. Noonu tam ci la ñu ko toppee ba ñëw fi nga xamante ne nii moom moo di Daaru Xuddoos. Daaru Xuddoos nag buñ ko waxee, bërëb la bu nga xamante ne nii bu am taarix la ci yoonu murit, waaye itam am Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul am ab diir bu nga xamante ne nii nekk na ko fii, ba tax dëkk bi wala gox bi am ay jeexit yu nga xamante ne nii boo fi dikkee di nga ko fekk ci bërëb bi, muy jeexit yoo xam ne nii ku tedd ki di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul moom moo ko fi bàyyi. Ba tax na kër gi nga xamante ne ni moom la ñuy jàkkaar lool, ñu wooyee, ñu di ko woowee Bayti, am na lenn ci bagaas yi ku tedd ki yoo xamante ne ni ñi ngi ci biir bërëb bi. Waaye itam kër gi am na histoire bu nga xamante ne nii am na ko ci yoonu murit. Xam naa ni jombul ne bu ñu duggee ci biir daañu ànd ak kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekk te sut ñu ay at, gën ñoo xam bu baax a baax lu bari ci li nga xamante ne ni moom moo di yoonu murit. Jombul ne buñ ci duggee ñaan leen loolu daañu ko expliquer. Kon duñ def le dugg fi nga xamante ne ni moom moo di biir Bayti, wan leen lenn ci bagage yi nga xam ne ni ku tedd ki moom moo ko doon jëfandikoo. Ginnaaw loolu daañu ànd ak yéen ci ay interview, ay waxtaan yoo xam ne nii fi nga xamante ni moom moo di Daaru Xuddoos, buñ fi jógee dina gën a leer ci seen bopp place bi nga xam ne ak wàccuwaay bi nga xam ne am na ko ci yoonu murit. Noonu nag lañ ko fas yéenee toppee. Daañu dem fi nga xamante ni moom moo di Daaru Salaam, ndax xam nañu foofu itam am na mbir yu baree bari yoo xamante ne nii fa la xëye woon. Daañu dem tam fi nga xam moo Daaru Alimul Xabiir di Ndaam, nga xam ne lu bëree bëri ku tedd ki def na ko fa di jaabante foofu. Wax nañu ma ni diggante fi nga xam ne moo di fi la Sëriñ Murtada def jàkka ji ak fi nga xam ne moo di fi Sëriñ Murtada def këram gi tey, foofu ku baax ki jaabante na fi ay yoonu yoon ba nga xamante ne nii nit ñu bëree bëri dañ fay def ay tànki neen di fa jaabante ngir gën a barkeelu ci barke boobule. Ginnaaw loolu tam buñ fa jógee daañu dem fi nga xam ne moom moo di Daarul Manaan. Foofu itam am na taarix bu mag a mag bu fi am, waaye étape bu njëkk bi ñi ngi ko déparé fi nga xamante ni moom moo di Daaru Xuddoos. Kon ñu ànd ceeg yéen, ci des lépp daañu ci dikkaat ak yéen ci suñu yeneen i jataay.
طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات. نالوا بقول الرسول المصطفى رتبا صلى عليه كل ساعات من المناقب ما لا ينتهي قلم.
Kon mbokk yi, ni ma leen ko waxee woon, ñu ngi fii ci biir Bayti toog jàkkaarloog ak maam Dame Ndiaye bëgg Bamba. Moom la sëñ bi jox lépp lu jëm ci wàllum kër gi mu di ko saytu. Kon ay tuut tànk lañ, suñ xam-xam bëreegul ci lu jëm ci taarixu kër gi. Kon dañ koy bàyyi rek mu nuyoo ak mbokk yi, jéem ñoo faram-fàcceel taarixu kër gi ak Daaru Xuddoos ci yoonu murit ak bagage yi nga xamante ne ni fekk nañ ko fi tey. Maam, ñu ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ana ñu ngi leen di nuyu lu bari lool, te leen sant te leen gërëm, ak leen xamal ne barab bi moom la ñuy wax Bayti. Bayti nag mooy barab bi nga xam ne mooy jiitu fi Touba, barab bi fi jiitu bi sëñ bi wëree dëkk bi, Yàlla won ko dëkk bi ba mu wër ko ba gis ko, ba gis barab bii la gorlu dëkk bi. Bi mu ko gorloo, néeg bi la fi jëkk a def la cim néeg. Wax ne ni néeg bi sëñ bi goree ba noppi, néeg bi mu fi sàkkoo ñu defal ko fi, mu defaloo ko sëñ Darou Son Njaay. Sëñ Darou Son Njaay nag moom bokk di ci teel bi sëñ Tuubaa yu mag yi xëy ne ma nga jokkoo jébbalu woon ca Mbàkke Kajoor, moo kilifa yu mag yam àndaloon, mooy sëñ Ibra Sarr Njaañ, sëñ Masamba Diop Sam. Moom nii bi moom moo ko jëkk a def néeg, def ko néegu ñax. Yàlla def yooyu jamono sëñ bi def la ko ci xalwatu, ba mu def ci xalwatu lu mat weer, ba mu génnee nag la sëñ bi dugal boppam, def ci 7 at yoo xam ne sëñ bi am na ko ci néeg bii. Xam ne mooy néeg bi nga xam ne 7 at yooyu sëñ bi génnul néeg bi jëm fenn, xanaa bu julli jotee mu dem ci jàkka ji julli ji, bu jullee ba noppi dellu si at ci néeg bi.
Xam ne fi la yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekk na ko fi ay yooni yoon, ba yoon wi ko fi yonent bi mos a fekk, mujj fekk, mooy bi sëñ bi tollee ci 30 at ak 9 at ak 6 weer. Xanaa booba 40 atam daal manqué na 4 weer. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam boobu muy def lixtikaaf ci jàkka ji ba xëy na mooy jàkk ci buntu kër gi, xam ne mooy jàkka jooju xam ne nii fi la daan jullee, foofu la doon defee lixtikaaf ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ànd ak ahlu badrin ak saaba yi, maanaam gisee fa ak moom. Bañ gisee ak moom nag mu gis leen ak bëggam yëpp bokk ci, bëgg bokk ci ñi ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kay daa ko wax yonent bi ne ko daa bëgg ànd ak yow, ànd ak saaba yi xëy ñu ànd ak yow, muy gaa yu baax yi xëy ni gaa yu sell lañu. Yonent bi nag dëgg, ah, ñii de dañoo tuur seen deret, te tuur deret léegi dafay lu wéy loo xëy nii du lu ñu santaaneeti. Ah, te li ci tax a bokkit day doon loo xam ne rek moom nit ki da ko yenu, kenn rek ko yenu, te da koy rafetal, waaye du ko bokk kenn. Te it bari na ku toll fii nga toll ma feeñu ko ni ma la feeñoo, du bëgg lu may bokk ci, waaye lay tax mu bokk ci bu ñu ko tegee, bu ko dimbalu day yàqule. Te kàddu yooyu may wax it, xanaa waxaat rek la, waaye Cheikh Abdoulaye Mbacké nafa an la barakaat yi moom moo ko fi jëkkoon a wax ne ci jàkk ji sëñ Mbàkke Madina yeesal ci la yonent bi mujjee feeñu sëñ Touba ànd ak waa al Badrin. Moom ko waxee loolu, yonent bi ne ko: ah, man de am nga ci man cofeel googu de, moo sañoon doo ci dugg, tee ngaa ñëw ma defal la xut bu samaan, ndax yow day 40 at, sa 40 at manqué ne 4 weer, te 4 weer, 40 at ku ko amut du mënoo nekk xut bu samaan, waaye dama la koy indil 4 weer tey tey te bala nga nekk xut bu samaan. Sëñ bi nag sant ko, gërëm ko, xamal ko ne ko li bëgg daal ëpp na xut bu samaan, li bëgg daal mooy ànd ak gaa yu baax yi, ànd ak yow. Mu door koo wax nag li nga xam ne moo ko ci fekk ci ay coono ak i nattu. Sëñ bi ne bi mu waxee ba daaneel, sëñ bi ne ko: man de sakkuma sama ruu gi ba xam lu mu attan, waaye lu ruu gi attan de sama jom dékku na ko. Ba mu ko waxee loolu, yonent bi nag ne ko nag kon li nga jaayante kon may nañ la ko. Bi ñu la ko mayee ba noppi nag, dañ laa aaral Tuubaa, aw ay du la fekk mukk ba ba addunay tukki. Kon nag dëkk bi moom da nga koy génn. Loolu moo waral bi sëñ bi waree rek mu daal fi jógee dem Mbàkke Bari, am fa sabaal sol xiidati sol ijiti mu aram. Loolu mooy kori, diggi, tabaski, tamxarit. Barab bii di barab la boo xam ne nii moom la sëñ Tuubaa amoon ci kër ak kër gi ci njëreem. Xam ne nii jeexit sëñ bi soo ko bëggee gis da nga ñëw fii ci barab bi wala nga dem njëreem. Yàlla def ca la wisit boobu ñun wisit sax gaal googu nga xam ne ca la ñu sunu mbokk ma ñu wax Mbaaxaan Jóob ca la laaloon xeej ba ngir jàpp ne ay gànnaay ci nekk, gaal gaa ngi ci biir barab bi. Yàlla def nag gisuñu ci dara ci gànnaay yooyu mu doon seet. Boo lañ defaat pexe nag ba jël ko fi yóbbu ko gànnaar. Ba gànnaar am na fa, wax nañ ne am na fa 5 at, Ceyeen mu am fa 4 at. Yàlla def ba mu ñibbisee njëriñ nag, Yàlla dogal nag bi mu wàccee ab liggéey, ñu indi ko fii talaata jëm ci àllarba. Bagage yi nekk ci biir nag, Cheikh Moustapha dajale ko fii ci biir barab bi. Defaru barab bi it, sëñ Darou Sa Ndiaye bi mu wàccee ab liggéey, sëñ Mbaye Fallo mooy sëñ Fallou Ndiaye moo ko jëkk a jëkk a yeesalaat. Gannaaw gi sëñ Mbaye Fallo ba ci defar bii ci nekk ci jamono sëñ Mbàkke Madina, sëñ Ousmane Ndiaye moo ko ànd ak sëñ Cheikh Mariamou Ndiaye jarbaatam ba, jarbaatub sëñ Mbàkke Madina, doomi soxna Mariamou, doomi sëñ Mourou Moussa, sëtu Cheikh Moustapha, ñoom ñoo ko yeesal nii. De sëñ Mourou Moussa daana wax ne sëñ Mor Fall Bayti moom ci moom lañ ko nangoo, mu wax ne Cheikh Moustapha wax ne barab bii day képp ku fi teg sa tànk de dees na la jéggal. Waxul ne, dafa wax ne képp ku xam ne nii de nee nga yóbbu kër gi rek, bala ngaa teg sa tànk fii ñu jéggal la. Kër muy barab boo xam ne barab la boo xam ne nii yombul ci benn barab, ndax amul fenn fu dul fii. Paju aajo la boo xam ne nii képp koo xam ne ñëw nga fi te am aajo yu fi indi, boo ko fi ñaanee. Sëñ Blaan Mbàkke it wax na ne barab la boo xam ne nii képp ku fi ñaan te nanguwul rek, na nga seet sa bopp te xam ne maanaam sa pastéef moo des, way laa muy loo xam ne da nga ko ñaan te muy loola jomb. Waaw, barab bi nag ñu di ko wattu nii. Sëñ bi wax ne nañ ko bu fi kenn, wax na man sëñ Mourou Motar moo ne woon bu fi dugalati kenn, ndax barab bi yëri yi ñi fi jiitu woon yor gi ñu ko yoroon dañ ko daan yaatal a yaatal ba bagage yu bare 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 dafa ci manqué, te yëri la yoo xam ne nii yëri sëñ Tuubaa boppam la, xëy dañ ko war a saytu. Ku dikk seen gi rek doy na sëkk, ko wër barab bi ñaan li nga bëgg suñu borom defal la ko. Daxaar gi it daxaar la goo xam ne moom it ci jamono fi sëñ bi jógee ndaw la. Bi mu delsee, bi Yàlla def sëñ bi, bi mu fi delsee fekk daxaar gi def na mu kàllaf ba xam ne wax nañ ne àndandooy sëñ Tuubaa yooyu àndandoo ak moom ca maayam ba, muy ñooñu ñu tuddee jinne, ñu bari wax nañ ne fii moo doon seen dalukaay ca jamono yooya. Ba fii ne sax am na ñu bari ñu rafet njort na ba tey ñi ngi fi.
Ñun nag amaguñ ci lu nu wér a wér a wér, waaye ñun ñu ngi ne koy wattuloo dina wax ne bu fa dem suba teel teel, bu fa dem waxtu guddi, bu fa dem di soow, bu fa taal. Yooyu yëpp ñu ngi ko fi tere ngir fonk defe ne rek yooyu ñu fi doon ragal ba tey mi ngi fi. Moo tax ñu ñag bunt bi nii, sëñ bi sakk ko, wax na bu fi kenn di mbooloo, bu mu fi di dem par kenn nit dugg fa siyaar génn, nanguñ ko dagg daxaar gi. Fii it barab la boo xam ne kenn du fi taal safara, kenn du fi soow, kenn du fi def loo xam ne daal loo xam ne nii maanaam lu yëlliwul ak barab bi. Kon nag ñoo ngi yemal foofu waxtaan wi, ndax ñi nu jiitu ëpp nu xam-xam ñëw nañ fi ba jël ko. Xanaa daa tolloog rek bu ñu dikkee laaj la ci li ma xam, ma wax ci li ma xam. Li ma ci xamul nag, xëy na am na ñeneen ñoo xam ne ñoo ma gën a miin barab bi, na man yàgguma fi tax lool, waaye li ma fi yàgg di yàgg dit am na lu ma fi xam, ndax diirub 45 at maa ngi ci kër sëñ bi ma tër bi yow. Mboolem lu ñu fi liggéey ci kër gi rek sa ànd naa ci liggéey boobee. Ba tax sama xam-xam moo sama xel neexul, waaye kon lu bare bari dinaa ko mën a taatan ci barab bi, xam ko fi ba ku dikk rek ma mën la cee leeral la ma xam. Kon nag noo ngi siyaara tey jéggulu, tey ñaan suñu borom mu defal nu tawféex bis màggal gi ñu jëm si, muy màggalu sëñ Tuubaa gi xëy ni mooy bis bi xëy ni ci la xëyee demee Mbàkke Bari. Ndax bis boobu xëy ni mooy 18 fan yi ci weeru safar bi mu demee Mbàkke Bari ba am fa yenti weer yooyu mu fa am, muy sawaal, sul xiidati, sul ijati, mu aram. Ba mu demee ba dugg ci 17 fan yeeg juróom ñaar, muy weer wii la yebal maam Thierno Ndar. Ba mu demee Ndar, yëgal borom Ndar ne ko defar naa ba jekk, maa ngi ñëw. Maam Thierno dem Ndar, jóge fa ñëw Louga, jóge fa war a fa aw fas wuti Mbàkke Bari. Ba dee Mbàkke Bari fanaan ci fanaane dox ba mu yeggee, fekk na sëñ bi jël bagage am yëpp ci 18 fan. Fekk na borom Ndar it yàkkamti ne sëñ bi ba yebal na soldaar yi ñu jiitu ko jeewal. Mu téléphoné leen nañ fi toog ba tisbaar gu ëllëg. Fekk na tisbaar gu ëllëg googu ñu jàpp muy 18 fan, sëñ bi moom la jàpp. Maam Thierno agsi ci fajar la agsi, fekk na sëñ bi julli ba sëlmal. Sëñ bi dugg ci jàkk ji, ndax bi dugg ci jàkk ji mu ne ndax Thierno ñëwagut? Ñu ne ko Thierno ñëwagut. Ba mu sëlmalee génn, fekk maam Thierno taxaw, fekk sëñ Moudou Moustapha ak sëñ Fallou booba ne ay tuut tànk lañu. Mu fab loxoom tekki bopp sëñ Moudou Moustapha ne ko dénk naa la Yàlla, dénk naa la yontu bi, dénk naa la sa baay Thierno mi. Fab loxoom tekki bopp sëñ Fallou Mbacké ne ko dénk naa la Yàlla ak yontu bi ak sa baay Thierno. Foofa la sëñ bi doxee nag, daal di fay daal di war ca fasam woowee, daal di wuti Mbàkke Bari. Ba mu daataa jóge fii nag Touba gii, wax nañ ne bi mu fi jógee fii ci Touba, fas waa ngi taxaw ci ëtt bi, mu woo sëñ Mbàkke Bousso, fekk booba mi ngi ànd ak 500 nit yu manqué 8 nit. Loolu laa gis ñu bind ko ci téere, ndax lu nu fi wax dañ koy dégg ci mag wala lu ñu gis ñu bind ko ci téere. Ñu wax ne 800, 500 yu manqué 8 nit la fi sëñ bi àndale ba muy dem Mbàkke Bari. 300 nit ñi ay takk der lañu, 300 ay takk der lañu, 100 bi di ay mag ñoo xam ne dañu yor ay soxna, leneen li ci topp di ay ndaw yoo xam ne nii àgguñu ci mag lool te dootuñu ndaw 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 gu ndawee. Sëñ bi daal di woo sëñ Mbàkke Bousso ba mu ñëw, mu ne ko Mbàkke Bousso, ba mu dikk mu ne ko kaay ma jottali la kàddu yu gàtt, nga jottali ko fare yi xam ne ñoom nar a dëkk ci sa dëkk bii. Daal di ko ne sama dëkk bii di Touba day 7 at rek la ma Yàlla may ma dëkk ko fi. 7 at yooyu nag yaar laa fi dëkkee woon, yaar laa fi nekkee woon. Mun yaar yooyu nag képp koo xam ne yaa ngi ko fi nekkee da nga am tey, da nga am ëllëg, te ëllëg fa mu nekk da nga ma fekk. Daal di képp koo kooj nag ëllëg ci biir lépp loo gis loolu naqari, kooj gi nga koojoon moo la ko teg. Mu ne yaar yooyu nag mooy bëgg Yàlla ak yontu bi rek. Kon nag Yàlla na Yàlla saxal ci bëgg sëñ Tuubaa, bëgg Yàlla, bëgg yontu bi, ndax sëñ bi nee na loolu la fi nekkee woon. Mu ne nag képp koo xam ne yaa ngi bëgg dëkk, yaa ngi dëkk ci dëkk bii, na nga fi nekkee yaar yooyu. Nee na ku ko def ku nekk da nga am tey, da nga am ëllëg, te ëllëg fu mu nekk da nga ko fi fekk. Ku ko kooj nag, nee na ëllëg si biir lépp loo gis ci loolu naqari, kooj googee kooj moo la ko teg. Kon nag kàddu yooyu dañ ko muntoo bono bañ a boole ci waxtaan wi, ndax kàddu yu am solo la yoo xam ne nii képp ku bëgg dëkk ci dëkk bi war ngaa dégg kàddu yooyu. Ndax sëñ Tuubaa moom, sëñ Abdoulaye daana wax ne bëgg Yàlla yontu bi rek la mas a nangu ku ko adressé. Daana wax ne am na mun am na benn bis ku yor pañe guro di ko taaj ko ci garam kanamam sëñ Tuubaa. Sëñ bi ne ko loo ci jublu? Mooy ko damaa dégg ñu ne bëgg nga guro lool. Sëñ bi ne dugg ba max pañe ba ne ko yóbbul, daal di ne nañ ma wëral kër gi ba kër gi daj, fi guro nekk nañ ko génn kër gi, fu fi guro nekk rek na génn kër gi, man kenn du ma mandargaal dara looy bëgg Yàlla yontu bi. Kon nag Yàlla na Yàlla saxal ci bëgg sëñ Tuubaa, bëgg la ko Yàlla yontu bi, ndax moom moo lu gën a xam ni ñu bëggee, te su borom taam lu ci barkeem bisam bii, suñu borom defal lu ci tawféex. Ndax wax nañ ne bisam bii jëm ju jublu, képp ku fi teew añ nga umra jiyaar Ndax moom moo ko bind ci Matlabul Fawzayni, moo ne wa ajjatan liman bi lu fin irtada wa ujjatan ala muxaalifin xadaa. Sëñ Moussa Ka daan ne ku màggali, képp ku màggali bisub tukkeem ba, jaar nga, aj nga, umra, am nga yool ba. Moom moo ko wax, sëñ Moussa Ka ko wax ci olof. Kon nag noo ngi ñaan su borom defal nu tawfeex, nu dugg ci jàmm, àggale ko jàmm, te daje cee ngërëmul sëriñ bi, daje cee ngërëmul Yàlla, daje cee ngërëmul yonent bi. Te ñaan suñu Mouhamadou Muxtaar mi xëy ni mooy xalifa Daaru Xuddoos, suñu borom yàggal ko fi lool, yàggal fi suñu xalifa Daaru Njaay bi xëy ni ñooy saytu kër gi. Maanaam loo fi gis muy ab tabax wala muy am mbaar ci kër gi fii, waa Daaru Njaay ñoo ko fi def, sëti sëñ Daaru San Njaay ñoo koy saytu ba fii mu nekk, ñoo koy saytu di ko toppatoo. Ñun ñii ñoo nu fi teg, ndax ku ñu fi teg ku dikk sañ na laa nuyoo la Njaay, boo santul Njaay ku sant Njaay moo la fi teg. Moo tax barab bi sëñ Mbàkke Madina moo yëkkati cey bi teg ko ci loxo sëñ Ousmane Njaay ne ko kër gi kët kër sëñ Daaroo, kon nag nañu seet lu ñu fi war a def ngeen def ko fi. Loolu moo waral ay njabootam rek ñooy wattu kër gi. Ñun nag ñoo ngi xam naa ku ñàkk solo lañu, waaye dañu doon doyloo ba indi fi. Kon nag ñoo ngi ñaan taalibe bi ak jullit yëpp ñu ñaanal nu ba yaakaar jooju sëñ bi am ci nun, sunu borom àggale yaakaar joojee, te lépp lu nu fi Yàlla defal nu bokk koog taalibe bi yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
إلى عزيز المعيز ذي الفتوحات يرى الخفايا بعين القلب سائرة كما يساعد.
Gis ngeen kàddu yi am solo yi nga xamante ne ni moom la yëkkati foofa. Waaye itam bayti lépp daanaka sëñ bi ni ma koy waxee rek, lépp taarix la, lépp itam barkeelu la, ndax fii ñu toog itam yaakaar naa am na loo xam ne ni moom la fi sëriñ bi def, loo xam ne ni lu historique la, loo xam ne ni kenn dootu ko fàtte ci yoonu murit. Bisimilah.
Waaw, jërëjëf. Comme ni nga ko waxee rek, di leen sant bu baax, di leen gërëm, ni ko sëñ Dame Ndiaye waxee rek. Mel ni tey yéen ngi fii ci Daaru Xudoos, bokk ci pàkk yi nga xam ne Maolana Seexul Xadim Cheikh Ahmad Bamba moo ko sancoon, defoon ko mu doon kër boppam. Mun daan fi nekk lu bare bare nag. Ñu wax ne boo xoolee atum bi nga xam ne sëñ bi at yi, boo xoolee at yi fi sëñ bi am ci dëkk bi di Touba, wax na ne 7 at la fi am, ndax 1888 la gisoon pàkk bi di Touba, ba ci atum 1895 la fi génn, ginnaaw dem Mbàkke Bari. Ginnaaw bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk na ko fii ci nekk tey, fi ñu toog jàkk ji, jox ko ndigalul mu dem ci géej gi. Kon 7 at yi sëñ bi am ci dëkk bi, lu ci ëpp fii la nekk ci pàkk bi ñu nekk tey muy Daaru Xudoos. Daana xëy nag di génn, léeg-léeg mu wër dëkk bi, waxtu julli fekk ko fenn mu julli fa, waaye bu demee ba ngoon day ñibbisiwaat ci kër gi. Tey boo ñëwee ba tey gis nga néegam yi, dañ naan néeg bii la sëñ bi dëkke woon muy bayti, ñu ne néeg bi la nekk woon muy maxaama, muy fi néeg bi nga xam ne daqaar gi da koo tiim. Mu mel ni kër gi sëñ Tuubaa mi ngi tuddee Daaru Xudoos, di wax ne fii mooy kër Yàlla. Sëñ Tuubaa nag lu mu wax loolu la, noonu la. Te itam jeexital yi nga xam ne bàyyi na ko ci kër gi, tey boo ñëwee teg ci sa bët muy bagaasam yi, ba léegi bagaasam ci ëpp mi ngi ci pàkk bi ñu nekk di Daaru Xudoos. Waaye nag ci biir Daaru Xudoos ci kër gi am na fi néeg bu ñuy wax bayti. Bayti nag am néeg la, waaye bayti googi njariñ gu am njariñ ak barke gu am barke moo law ba ñuy wax kër gi bayti, di wax kër gi bayti. Tur wi, turu kër gi nag muy Daaru Xudoos, moom it am gu am barke law ba ñuy wax quartier bi Daaru Xudoos. Waaye quartier bi jëmmi Daaru Xudoos dëgg-dëgg moom mooy kër gi. Jëmmi bayti nag am néeg la ci biir kër gi, ñuy wax kër gi bayti, di wax quartier bi Daaru Xudoos.
Man am na lu ma constaté ci biir kër gi, mooy boo fi duggee day am loo benn looy sentir. Xaw ma ndax ñëpp ñu ngi koy sentir wala di dafa am benn dafa mel ni da ngay yëg beneen force, leneen lu nekk ci kër gi loo xam ne lu dul yow. Di am looy sentir daa man da nga koy yëg ak kër gi ni mu mel ba ci suuf si. Man am naa sentiment boobu, xaw ma ndax dama koy partager ak ñëpp, xaw ma, mais am na leneen lu may sentir que ni moo ngi bokk ak man fi ma nekk, te man xaw ma loolu lan la. Est-ce que yow loolu nga ci gis?
Waaw, loolu Sëñ Tuubaa moo demee noonu, moo mel noonu. Ñaare fu mu bàyyi rek, fu mu jaar rek, ñaare dana fa bàyyi ay jeexital.
Même loolu noonu moom laay sentir kër gi nekk njaareem ak ci jumaa ji noonu, ci penc mi noonu, day am leneen loo nga xamante am na ñu ma ciy waxtaanal chaque fois di leen ko wax, mais ñoom tamit dañuy mel ne loolu lu mel noonu la ñuy sentir. Moom laay sentir njaareem, même ci kër gu mag gi, kër biir kër Sëñ Tuubaa gi nekk foofu, jumaa ji ak fii nii, ñetti bërëb yi daal boo fi ñëwee day mel ne am na leneen lu fi nekk looy yëg lu dul yow sa jëmm kenn.
Waaw, mooy li ma la wax léegi rek, Sëñ Tuubaa la kenn xamul lu mu doon.
Moom it moo demee noonu. Ñaari fu mu jaar jàll rek dana fa bàyyee lool jeexital loo xam ne da nga xam ne fii mbir ngi fi. Daf ne fa mu bàyyi fa ay jeexital, rawatina nag foo xam ne da ko defoon mu doon këram. Li wax ne fépp fu ma julli ñaar ràkk rek wala ma julli fa, def naa fa loolu loo xam ne képp ku xamoon daf ko ab jotaay doo fa jóg. Loolu noonu mu waxee rek, nga xam ne képp ku am basiira wala nga am yëg-yëg dara dara rek, fépp fu mu jaar boo fa jaaree rek wala nga dugg fa, da nga xam ne fii mbir ngi fi. Rawatina nag fii, ndax Touba secret bi fi nekk ak mbóot bi nga xam ne dafa nëbbu, doonul lu feeñ. Li tax Sëñ Touba tànn ko def ko mu doon dëkk bi gën ci dëkk yi, ndax Touba li fi nekk ci mbóot ak secret dafa nëbbu. Mbóot nag lu nëbbu la, doonul lu feeñ lu ñu tëg bët. Waaye Sëñ Touba ni mu bëggoon dëkk bi ak lim ci daj ba jot ci, kon bu ko fexee ba jot ci, ba am ko, moom ko, def ko mu doon dëkkam, fa mu tànn nag def ko këram, foofee dara la. Kon fii nga xam ne doon sax fii daf ko fii rek nekkutoon ay këram, waaye fii moom lu ci ëpp ci dëkk bi, bi mu nee ci dëkk bi fii la nekk, wax naa ko sànq. Mu mel ni lu ci ëpp ci bagage mi ngi fi. Jàkka ji ñu nekk nag muy jàkka Daaru Xudoos, xam na tey fi lañ toog nii, fii la ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam fekkoon ci atum 1895, ci mujjantalu juróom-ñaari at di sëñ bi def ci dëkk bi, nga xam ne ca ci koor gi mujjee gi fi mujjee woore ca juróom-ñaari at ma, ci lixtikaaf gi ma def ci jàkk ji ci fukki fan yi mujj yi, ci la ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam fekk fii ànd ak waa ahla Badar. Nga dégg ni ko sëñ Dame Ndiaye waxee léegi rek, ginnaaw bi mu defee xalwatu yu njëkk bi ci néeg boobu ñu jógee léegi muy bayti fi bagage yi nekk, ngeen seen bagage yi nii.
Même néeg boobu yaa ngi may wan benn bërëb diggante boo xam ne yaa ngi ma naan sëñ Modou Moustapha fa la wàcce liggéey.
Waaw, sëñ Modou Moustapha foofu la wàccee liggéey, foofu ci bayti, ndax ginnaaw sëriñ bi moom Cheikh Moustapha, sëñ nga da ko rafetalal kër gi, nga xam ne moom la ko Yàlla cërale moom kër gi ginnaaw sëñ Touba. Kër gi Daaru Xudoos ak këru njaareem ga. Moo tax ne Cheikh Moustapha bi nekk ci xilaafa sëñ Touba gi, lu ci ëpp moom it fii la féete woon ci kër gi. Ba Yàlla dogal na fii la wàcce ab liggéey, muy foofu ma la woon sànq ne la ci biir bayt yi foofu la sëñ Moustapha wàcce ab liggéey. Waaye nag ma dellusiwaat tuuti rek ci fii ñu toog tey muy jàkk ji. Bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee, Sëriñ Touba moo ko nettali, mu ne yonent bi dafa ñëw ànd ak waa wax la Badar muy saxaaba yi, nee na ñu gisante jëxërën face à face, lu dul ay gént, lu dul ay nelaw. Yonent ba ñëw di ko takkal si médaille xam du zaman. Sëriñ Tuubaa ne ko li nga ma jox baax na lool, waaye nag man lu ma mën a am day yaa ma ko gënal. Dama bëgg a bokk ci ñi nga àndal, ndax man bëgguma dara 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 lu dul sa jëmm ji. Dama bëgg a mel ni sa takk ndeer wii, foo jëm ma topp la ànd ak yow. Ma bëgg nag am daraja yi bokk ci ñi nga àndal muy saxaaba yi waa ahlu Badar. Sëriñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bokk ci ñoom day lu jafe la, ndax ñii ñoo taxawoon taxawal islaam, tur deret bu lislaam taxaw. Tey wax kenn na ko jamono yu ñu toll, wax kenn na ko tuubal mu ba gàntal nga faat ko, loolu moom amatul. Waaye nag am na fu nekk loo xam ne mën naa tax nga bokk ci ñoom. Sëriñ Tuubaa ne ko loolu lu mu ne ko ak natt lay doon yu tar, yu metti, yu tiis, yoo xam ne bu ñu ko xasee ba teg nga dem ba ci biir nga jàmbat loolu ci doon duggee, waxuñu sax nga wax ko, waaye xala boo xalaat sa xel rek suñu borom dana far mboolem lu mu la mayoon ba nga egsi fi tey. Ne ko nag am na sax ñu fi jotoon na jaar ñu sàkku lii ngay sàkku, waaye bu ñu dem ba ci biir bu ñu tegee natt yi duñ mën a jàll te dañuy yàqule, te man loolu laa lay bañal. Sëriñ Tuubaa fekk lu jiitu loolu, Sëriñ Tuubaa def na xelwut bi foofu ci bayti, ci néeg bi, am fi 40 guddi, weer ak 10 fan, ba Yàlla muri ko kiiraay yi, mu gis yoonu géej gi, gis fi mu war a jaar fépp, nattu yeeg lépp mu gis ko. Waaye nag gis nag bu noppee ci nattu yi la ci war a teg lépp, Sëriñ Tuubaa Yàlla wan ko ba mu teg ci bëtam. Moo tax mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko lépp lu ñu ma teg, lu mu métti métti ak lu mu tar tar, fekk sama ruu du ci des, bakkan dina ko fekke, jëmm ji moom dana ko mën a dékku. Jëmm ji ak sama jom may na ma ma dékku lu métti métti rek, te du ma faatu rek, jëmm ji moom ak sama fit may na ma dinaa ko dékku. Ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee nag fii ci ñu toog ci jàkk ji na ko natt yi kon day tàmbali léegi, ndax dëkk bii ba fa nekk jàmm rek nga am, jàmm rek nga am. Ndax da nga koo aar ba suñu borom aaral la ko. Ndax boo demee ci Matlabul Fawzayni ni Sëñ Tuubaa loolu mag ñi daan wooyee ñëkkub Tuubaa, muy Matlabul Fawzayni, ñu Sëñ Tuubaa ñaanal suñu borom lépp Yàlla nangu ko, mu ne ko suñu yonent bi ne ko nag Yàlla may na la li nga ñaan gépp, li nga ñaanoon lépp Yàlla may na la ko. Kon boo fa nekkee natt yi du gaaw agsi, kon faaw da nga koy génn. Sëriñ na koy am na suñu jaay yu ñu wax suñu mbusoo bi, ñu jaayam yu ñu wax suñu mbusoo bi, kooku it ku jubóo suñu borom la, fu mu toll day ñaan Yàlla di la wat di la aar, Kooku fekk mi ngi dund, li nga bëgg du gaaw a am, natt yi du gaaw a egsi. Mu ne ko suñ Mbuso bi moom nag ak ruwam suñ borom moo ko yor, waaye nag dëkk bii moom sañ naa koo génn. Ci la ba ñu waree ba ci suba sa rek, ci wax naa la ci atum 1895, ci la daal di buub ay bagaasam, daal di génn dëkk bi. Kon natt yu tàmbali, ndax dëkk bi mu gënoon bëgg, nga xam ne am na bis sax am kuy jàmmat ci kanamam ca njaareem, ne ko gimiñ dama jàpp. Mu ne ko man mii la gimiñ jàpp, ndax li ma bëggoon mooy nekk ci sama dëkk bi Touba di fa jaamu Yàlla ak di jàngal Alxuraan. Tey maa ngi nii mënuma ko tey. Kon Sëñ Tuubaa cof gi mu amoon ci dëkk bi, nga xam ne mag ñi sax dañ naan def ay bëgg-bëggam ñaare bu mosaan jubbante ay sàkket wala ñuy def dara, danaan ko jubbantil sàkket bi mu jëm Touba. Nga xam sëñ bi day muuñ. Tey ñaare ku bëggoon dëkk bi la, ndax mag ñi sax ñaare bu leen mosaan di yónni ci dëkk bi daan leen bu leen fa dal, na ngeen dem ba lang dëkk ba ngeen dal fa, waaye bu leen dal ci biir dëkk bi. Ba ci sëñ Moussa mi doomam sax, sëñ Cheikh Mamadou Fadal rakkam ju baax ja, bi mu leen debal si Touba daf na leen bu leen dal ci biir dëkk ba, na ngeen dem ba ca penku ba. Sëñ Moussa ne ko na nga dem ba ci penku ba, am dëkk bu ñuy wax Tundoo di nga gor ko, tuddee ko Husnul Maab. Sëñ Fallu mu ne ko am na beneen dëkk bu ne ci penku bu ñuy wax Ndindi, nga gor ko. Sëñ Massamba mu Daaru Karim, nga xam ne sëñ bi fiir gi fiiroon ci dëkk bi ak ni meloon ci dëkk bi, ne la nag bu ñu demee nag ba jëmmi jamono ba sama jumaa ji noppi, ngeen mën a jóge ci dëkk yi di julli si ci jumaa ji. Mu mel ni kon sëñ Tuubaa cofeel gi mu amoon ci dëkk bi, kon bu génn dëkk bi, kon loolu bokk na ci natt yi gën a métti. Ci la daal di waajee nag jël ay bagaasam dem Mbàkke Bari. Wax nañu sëñ bi it bi mu wàccee ab liggéey, taawam ba Cheikh Mahamadou Moustapha jële ko Njaaréem indi ko Touba, ci ne ko sëñ Tuubaa dégg woon ne ko na nga yóbbu Touba da bu xaddamoo, fii lañ ko wàcce ci kër gi. Moom sëñ Tuubaa xam bi mu génn kër gi dafa jaayante ak boroomam, jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba dem. Waaye bi mu ñëwaat indaalu ak bakkan, indaalu ak ruu ci sayir, fii lañ ko wàcce moom ci kër gi. Am na daqaar gu fi ne goo xam ne sëñ bi moo ko fi def. Bi mu demee ci géej gi ba ñëw, am na ay jinne yu mu yebaloon lu toll ak juróom-ñaari jinne, seen tur yi ñu ngi fi, nit ñi xam nañ leen, am na sax ñu ko xam ñoom ba léegi ñu ngi fi. Ku yàgg xam Daaru Xudoos, yàgg xam taarixu kër gi, xam nga ne daa nga dégg yu mel noonu. Te sëñ Tuubaa amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek. Li fi newoon dafa tey la gën a dolleeku, tey la gën a yokk. Sëñ bi moo demee noonu. Li fi newoon nag lépp ba léegi mi ngi fi, dara dara jóge fi. Mu mel nag mbóot mu fi nekk la, mbóot secret bu fi nekk boo xam ne lu nëbbu nag xale tuuti na ci feeñal ko. Waaye ku Yàlla may basira, comme ni nga ko waxee léegi, yëg-yëg boo duggee ci kër gi da nga am loo yëg, da nga am loo sentir ci ne fii daraa ngi fi. Sëñ Tuubaa ne wax na wax ju yéeme ci kër gi, ndax kër gi ñu bëri xamuñu ko, ñu bëri umpale, dañ ko umpale. Am na ñu ne ci dëkk bi juddi fi ba màgg fi ba faatu tax mosuñu teg seen tànk ci kër gi. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw màggal si ba dellu te duñ teg seen tànk ci kër gi. Fii ne du caagéen ku mu neex nga dugg fi. Pàkkale bu tedd, bu yéeme, bu sell boo xam ne li fi Sëñ Tuubaa di dëxëñ, ndax li ci màndarga rek mooy fii la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk jox ko ndigal mu dem ci géej gi. Lépp nekk Sëñ Tuubaa tey li waral màggal gi mën nañ ne fii la xëye woon, ndax bi Yonent bi ñëwee jox ko ndigal mu dem ci géej gi, Sëñ Tuubaa dafa daal di jëfe ndigal ci sens rek, mooy jug daal dem génn dëkk bi dem ba sanc Mbàkke Bari. Mbàkke Bari ba mu fi amee ab diir, ci même at mi ci la ko tubaab bi woolu, ci lañ ko cokkaas, ci lañ ko yóbbu ci géej gi, te ndigal loolu la jëfandikoo ba dem ci géej gi. Kon mu mel ni bi ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekkee ba jox ko ndigam mu dem ci géej gi, nga xam ne tey li waral màggal gi bokk na ci dem gi mu dem ci géej gi. Mu ne bis bi muy dem ci at moomu, ci 18 fan ci weeru safar, ci la ko suñu borom mayee lépp. Mu ne bis boobu lott na ci sant ci Yàlla, waaye bu ñëwee te na ñëpp jug, képp ko yaakaar sant la ko Yàlla ci bis bi, te tàmbal ci ginaar ba ci gileem, waaye man na ko ci def, sant la ko Yàlla ci xéewal gi mu ko jox. Ne lépp tey mi ngi aju ci li ko Sëñ Tuubaa, li ko Yonent sa salaam jox ndigal mu dem ci, mu jëfe ndigal loolee dem ci géej gi. Kon fii Sëñ Tuubaa wax na fi ne képp koo xam ne dugg nga fi teg fi sa tànk, suñu Borom dana la jéggal say bàkkaar ba nga set wecc ba mel ni kuy doog a gën a jamono. Loolu Sëñ Tuubaa moo ko wax te lu wér la. Am na sax am naar bu ko doon laajal Sëñ Moussa ginnaaw bi, dama dégg ñu ne kër gi képp ku fi teg sa tànk suñu Borom jéggal la. Cheikh Moussa ne ko fépp foo ne ci biir réew mi ak bitim réew, yaa xam foo mën ne, sa xel nekk ci yéen siyaare si biir bi rek, suñu Borom dana fekk fa nga nekk jéggal sa bàkkaar, say bàkkaar set wecc. Waxuma nag nga déplacé wu jug ngir siyaare si barab bi. Suuf si itam Sëñ Tuubaa fu mu jaar rek moom moo demee noonu ba ci ak suuf si njaareem si. Wax nañ ne darajey suuf si pepp wu ne taxawee na kaamil Alxuraan, pepp suuf wu ne taxawee na kaamil Alxuraan. Am na nag ay mbóot yu fi nekk, ay secret, waaye daal jàkk jaa ngi nii, fi la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekkoon, baytee ngi nii, ngeen gis ko ni ngeen gis bagage yi, fi la Sëñ Tuubaa defoon xalwatu wi. Daqaar gaa ngi nii itam, kees gii nga xam ne bi am na néeg bi fi nekk muy maqama, Foofu tamit sëñ Moussa lépp Moussa soxla irsan ngir bëgg si gisante ak waajuram ba wala mu am lu mu bëgg di yeel ak boromam ca sansare yi day dugg génnaat mu saafara ca sansare. Am na itam foo xam ne lépp lu fa ñaan Yàlla, Yàlla dana ko nangu. Sëñ Abdoulaye wax na ko ni fépp lépp lu fa ñaan te gisoo ko, na nga xoolaat sa bopp, xam ne ci Yàlla, waaye du ci barab bi. Man itam ngeen gis bagage yi itam, bagage yi du ci ëpp te bagage yi gën yi noonu yi nga xam ne sëñ fu mu la santool day tax ak moom. Bagage yi daan tax ko sëñ waxtu waxtu ne bagage yi yëpp mi ngi fi itam, ci bari mi ngi fi. Sëñ bi ne daa bëri woon bagage, te woon nag bagage yi li muy bari bari, doom yi kenn ku nekk am nga ci sa cër. Waaye nag bagage yu ci bari nag sëñ Moussa da ko ba ñoom saaw mu dajale ko, di ko sàmm, indi ko ci kër gi, ñu koy sàmm ba ci loxol sëñ Ahmadou Mokhtar. Tey nag sëñ Ahmadou Mokhtar mi nga xam ne ñu ngi ñaan Yàlla yàggal fi lool te may ko wér, moom magam ju baax ji Cheikh Sidil Mokhtar ak seen rakk yi ak seen mag yi tedd yi, seen rakk yi ak seen doom yi, ñoom ñëpp ñu bokk fi yàgg te wér. Seen mébét, seen yéene lépp ñu sottil ko, defe ko nañ ko bëggee ci daraja yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ak daraja bis bi. Sëñ Ahmadou Mokhtar moom fi mu ne doomi sëñ Moussa yu góor yi moom rek moo fi des. Waaw, mi ni sëñ Saliou dese woon ci doomi sëñ Tuubaa yi, nga xam ne dañ ne doomi sëñ Tuubaa yi moom rek moo fi des ci góor yi jigéen, waaye Yàlla dogal na doomi Seex Moussa jigéen ñu ngi fi, waaye sëñ Ahmadou Mokhtar doomi sëñ Moussa yu góor yi moom rek moo fi des. Waaw, mu wéet fi lool nag, ñu ñaan Yàlla yàggal ko fi lool te may ko wér. Moom itam tey jii kër gi ci loxoom la tege li fi nekk lépp ak këru njaareem gi, ndax ginnaaw sëñ Touba bi ñuy miraas, maa ngi jégalu ci kàddu gi, sëñ Moustapha dafa jënd ñaari kër yi, muy këru njaareem gi ak këru Touba gi. Loolu moo waral mu moom ko ginnaaw ay njabootam di ko doonante ba ci sëñ Ahmadou Mokhtar mi tey mu yilif ñaari kër yëpp moom ko. Kon taarix kër gi tudd lot nañ ci wax ko, waaye di sant bu baax ci nii nga defee ak melaw yi nii, di ñaan suñu borom def tali bi mu bokk ci tali yi gën a kawe, ndax tali sëñ Touba la, ñu xamee ko noonu te ñëpp nag jàppee ko noonu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Kon loolu moom moo nekkoon bayti. Yaakaar naa ni interview yi ak li nga xam ne moom lañ fi jël ni ay image sans commentaire la, yéen ko gisal seen bopp. Fii nag moom moo Daaru Xudoos, dégg ngeen taarix bi nga xam ne moom la am ci yoonu murit, mais yaakaar naa ni topp gi ñuy topp trace Serigne Touba Cheikh Bamba Khadimu Rasul duñ ko yemale fii. Ni ma leen ko waxee woon ci bi may tëji, daañ dem Daaru Marnaan, dem fi nga xam ne moom moo di Ndaam, dem fi nga xam ne moom moo di Daaru Salaam. Loolu lépp rek ngir xeeñtu jeexitu ko tedd ki di Serigne Touba Cheikh Bamba Khadimu Rasul. Kon fii la ñuy tëjee li nga xam ne moom moo di état bu Daaru Xuddoos bi, ci ginnaaw ñi nga xam ne ñoom ñoo di préparation yi nga xam ne Hizbut Tarqiyyah Daaru Xuddoos ñu ngi koy def, di waajal rek li nga xam ne moom moo jëm ci seen plateau yi ak décor yi nga xam ne dañ koy defar ngir def li nga xam ne moo di jàngi jamonoy màggal Touba. Kon fii la ñuy tëjee émission bi, leen sant bu baax, leen gërëm, di gërëm way xarala yi nga xam ne ñoom la ñu àndal, Serigne Mbacke Fall ci caméra bi, Serigne Soy bu Mbacke Mar ci montage bi, di gërëm bu baax Serigne Lamine Touré, leen ñaanal màggal Touba ak jàmm ci atum 2013 ci seen web TV bi di alazhartouba.com. Jërë ngeen jëf.
بخدمة أو بالهديات طوبى لعبد المريد الصادق اللوم بخدمة أو بحب أو هديات طوبى لعبد المريد الصادق اللوم بخدمة أو بحب أو هديات.